Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Le 20 juillet, ku ne xam na ne datu làmb la, ndax Gabar Singh moo ciy bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Ahmed Dem bu Caaroy Cap Vert, wala boog bu Caaroy, comme Cap Vert amatul, gëm sa bopp amatul. Beneen deuxième grand combat bi moo nekk nii, war a dox ci diggante Ndiaga Thiam di doom ci Pape Diop Boston, ki nga xamante ne moom mooy Thiandoum 2, turando Malick Thiandoum. Ñoom ñoo war a bëre deuxième grand combat bi. Ñu ñëw fii arène nationale pour taxawal seen combat. Bu ko defee dañ leen di nuyu, bàyyi leen ñu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaanee seen combat, ndax combat bi moom du yomb, ñaari jàmbaar koy bëre. Ndiaga, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi lay nuyu, di nuyu presse bi, di nuyu sama papa, di nuyu waa Pikine bu baax, di nuyu sama adversaire. Xam nga, di nuyu axlu làmb, di wax ni gars yi namoon nañ ma, mais maa ngi nii le 20 incha allah. Waaw, le 20 incha allah dinañ ñëw yëngal stade bi incha allah, yàlla may ñu ndam incha allah.
Aywa.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu sant yàlla ju Seydina Muhammad, sant ñaari waajur, di bëgg waa Géejawaay ak yëpp, ndax fecc liir bu neexee ndajaatee ca mbag. Ñun waa Géejawaay mooy ñëw suñu lépp. Di wax it baat inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Su ma ko waxee xel yëpp na ci Papa Ndiaga Sarr, sama entraîneur, nga xam ne tey lu ma doon ci laam moom la. Ko ñaan yàlla na su oyo ci koom baax a baax, njaboot gi baax, yàlla na yàlla teg loxoom. Di jaal sa papa monsieur le maire Bay di Sey, nga xam ne li ma lépp la woon, di ko jaal njabootam bu baax a baax a baax, ñaan na yàlla na ko yàlla jégal. Di siyaar borom daaru mi ànd ak bépp bu baax a baax, di siyaar Pape Mboro bu baax a baax, Baye Mass, di siyaar sa Touba, parce que ñooñu may dem samay kilifa la ñu. Di bëggee kullum rek, képp ku jàpp sama combat rek maa ngi lay ziar, di nuyu P Alain bu baax a baax a baax, borom France, bisimilah.
Jërëjëf Père Alain. Man de Alain jaaxal na ma. Alain daal man xaw ma promoteur la léegi, xaw ma sorcier. Sa diggante nu mu tuddati, Thiandoum 2, xam nga la ciy xaar?
Thiandoum de Dara lu dul jàmm. Dama koy remercier kay sax ba mu ma jëlee quoi. Waaw, parce que champion la quoi, jàmbaar la. Bu doon jàmbaar du ma jël.
Dara xaaru
Tous xaaruma si Lamine.
Xeex bu metti yoo xam nga ne moom lay xaar sa diggante kii.
Lamine, man yow ay kaaw rek laa am, man làmb dara jaaxaluma. Pikine laa dëgg. Di nuyoo sa 200% bi yëpp, di leen wax ni am naa làmb, ñu ngi ko dem xaar di booba léegi, yàlla def na sotti na le 20 incha allah quoi.
Dara xaaru la ci kii?
Tous.
Kon moom lan moo ko xaar ci yow?
Dara, moom ñëw daanu.
Tontu la sa bopp.
Waa ji si waa école di El sama entraîneur bu baax a baax, ndax tey mbër mënu ñëw sa entraîneur.
Non
Moom laa waroon jëkkee sa xel foto.
waaw
Amagul lu may wax, combat bi anti-fer la mos waxoon naa la ko bii nag bu jëm sa yàlla ñaaw day rafet de, incha allahu rabbi, incha allahu rabbi, leer na bu yàgg.
Nag yi ñaaw ñëw dem dee, xaw ma ñëw dee, loolu ñu ngi seeraas. Ñun du ñu ay nag de.
Loolu waxin la nag.
Waaye wa loolu doo waxin, nag yaa ngi seeraas.
Ñaaw dee rafet dee.
Waaw, ne ma rey moom, nee na ne ma ne Njaga yow bu mu la jàppee la fin dama lay rey, moo gën ay nag. Xam nga la maanaam mbër dangay gëm sa bopp rek, bul jël di dëkkale kenn. Man ak moom ay wax ay nag ak ay yooyu noonu jaru ko.
Kon kii gëmul boppam.
Non, gars yi gëmuñu seen bopp.
Kii laa wax
Mbëru Géejawaay bi takk ngeen maal mën.
Géejawaay ba mu daj.
Géejawaay ba mu daj. Barke sëñ, wallaahi c'est que làmb moo demee nii rek.
Ku fay takk ngemb. Géejawaay am na champion de.
Moo ki tax ngemb laa la wax Lamine, ki tax ngemb maal mën pour wax tas quoi.
Waaw, loolu waxu mbër rek. Xam nga man mii yàlla ren bi sama ubbee ba léegi ñu ngi sama combat, heure bu ñu joxee mbër bu ñu jox mu bañ. Tey man maa ko delloo njukkal sama mu jël sama combat. Waaye nag dafa jàpp na làmb ji fa mu jugee fa la jëmaat de, fa mu jugee.
Ci booy ñàkk da la jóge.
Waaw, fa mu te la mu jugee ci la jëmaat. Làmb dañ maa yónni yàkkam taxawaalu waruma ay waxu géej, waaye maa la man ak maa man rek. Na bàyyi ba jënd ci man. La 21 lay doo comprendre, la 21 lay doo comprendre. Waaw, la 21 comprendre, parce que la 20 la ñu ba la 21 ngay yeewu na. Kon su ma xamul du ma jël ci ànd, moo tax ma la 21 ngay comprendre.
Non, yow génnagul si la 20 di génnagul si la 20, balaa ngay dem la 21 nga génn si la 20.
Waaye minu bu jotee
Minute bu jotee du nelaw de.
Le 21 23h59 wala boog le
Man damaa tàmm nelaw yow, damaa tàmm nelaw laa après làmb. Waaw, man la Njaga, Benn mbër yabu ma. Lax nii rek lay am, mais bu arbitre ne pare.
Yaakaaroon kii dina la yeb.
Déggoo, maanaam li mbër di wute, dama nekk sama biir kër, ma may yeewoo ak moom, di fanaan ak moom. Mbër jaaxaluma sama àdduna. Muy suma papa. Champion d'Afrique la. Kon man damaa judd si man, bu ma bëreewul sax champion la. Bu ma bëreewul sax man champion la quoi, loolu mënu ma si dara quoi. Waaye daa am loo xam dafa nekk si man.
Lu mu andi?
Ah, na ko andi yóbbaale ko waa Géejawaay rek.
Maanaam su andee xeex wala bëre?
Wax loolu yëpp du ko si indi. Moo gars yi fii lañuy wax rek, man ku ma signature da ngay wax nii rek. Mais bu ñu demee bi géew nii, bu arbitre ne far, day mel ni yow nekkoo woon, yaa toogoon di wax wax dëgg moom. Waaw, moo tax man la benn mbër yabu ma.
Kii ndax yebu la?
Non, kii xam naa ne daf ma xamul, moo tax mu jël sama avance, mais maa ngi koy sant bu baax parce que làmb ji dafa bëri ay tapet. Gars yi dañu war a bëri seen biir parce que maanaam lu ku nekk lu mu am moom lay yóbbu gàlleem, xam nga. Kon gars yi dañu war a bëri seen biir, ñu bàyyi dawante bi.
Ok, loolu am na solo, dinañ ci ñëwaat ngeen tàggatoo ndax affaire bi des na lu bare bare, ay waxtaan yu bare bare ak yeneen signature.
Lamine.
Waxal ci kii yow kenn xàmmewu la tey yow.
Lamine. Waaw, parce que tekk wax la. Lamine, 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 kii day nax boppam. Billaahi day nax boppam.
Waxal ak moom, man kay wax.
Barki billaahi day nax boppam.
Da ngay nax sa bopp.
Lamb ji da ci dugg ba rëcc ko. Man xam naa loolu bu baax a baax. Nee nga lu may indi nga fekk ko si lamb ji, victoire laa indi yóbbuwaat ko. Njaga, xofuma la, lu mu jëntuwuma la. Njaga, damaa bëri ñu la gën a weex, ñu la dàq bëri, ñu la gën a safkaani. Te yow lamb doo bëri, da ngay yooru. Tappen nga, da ngay yooru, doo xeex, doo bëree. Te bu jour ba nga xam ne lépp dëgg la, loo indi fekk lu ko ëpp.
Nee na kuy takk ngemb géej waaye moom moo la mën.
Non, du ma tontu parce que lekk na avance bu mu yekkal kenn, naxaar ba jën ci combat bi doog cee wax. Waaye lu wét la vingt, la vingt, la vingt, at bu soufflé ba bañ tàqaloo mën a yow boobaa du traité. Boo déggatee géejawaay da ngay daw, boo amee soxla géejawaay doo jaar géejawaay. Lu leer laa la wax.
Aywa, jërëjëf, loolu am na solo. Yóbbante bi dégg nga ko, le 20 incha allahu rabbi fii ci arène nationale.
Tampon Ndaw. Tampon Ndaw Géejawaay la dëkkoon, Géejawaay la dëkk, jawrin fa la dëkk. Yabuñu ma. Maanaam mbër yi xanaa xamoo mbër yi xullee ko nii di wax di xulli ñoo gën a tàppet si làmb ji. Mbër buy xulli bëtam naan ni Barki alxuraan mbër boo
Ragalul de.
Ëpp combat, maa la ëpp victoire, maa la ëpp combat, maa la ëpp victoire fuuf sa yaa ma ji ci làmb. Njaga, man Njaga, lamb waxul dëgg rek, sama adversaire nanguñu maa jël. Lamb dur concerné wul la yow, xam na ma seqee yow, jàpp la daan la la seqee yow.
Concerné ma ngay wax sama combat.
Bàyyi, génn ci, génn ci.
Yow xam yow loolu concerné ma ba pare ngay wax sama combat, yow kay lijjantil kon sa bopp rek.
Jërëjëf, loolu am na solo, loolu am na solo. Modou Anta, garaawul, des na yeneen signature.
Man daal li ma lay wax yow Lamine.
Waaw.
Mooy li ñuy wax fii nañ ko jëf incha allah.
Incha allahu rabbi. Léegi père, ana père? Père moom. Mbër, looy tàggatoo? Père na mujj.
Waaw, li may tàggatoo mooy maa ngi nuyu sama gaay yëpp, di nuyu sama gaay yëpp nag, aw ma seen fay quoi. Waaw, di nuyu waa 200% bi, di nuyu sama papa bu baax, di wax ne waa Pikine nag li ngeen ma dem ñaanal am naa ko, mooy am naa combat la 20 la incha allah, bu ñu tabaskee ba mu am 10 jours. Di woo ñëpp, di wax gars yi yàlla nañ tabaskee ak jàmm quoi, ci kàttanu yàlla suñu borom.
Dafa waroon a jiit tabaski.
Waaw ba non Buñ incha allah buñ lekkee ndawal ba pare la, buñ lekkee ndawal ba pare loolay dàq sax, nga xamante ne da ngay préparé tuwaat beneen mbee dolli ko si yow koy doog a tabaski, ndax ñun moom xam naa duñ tabaski.
Daa waroon a jiit tabaski.
Waaw, parce que ñun moom xam nga gars yi ñun neen la quoi, xam nañ li xam naa lu may wax bu baax quoi.
Dina gën a yaatu incha allah.
Waaw Lamine, waaw ñu ngi lay nuyu.
Yow yaa doon tabaski, ama damay tabaski. Damay xot yes bu rafet, sol bu rafet, dugg ci nit ñi, baalu àq. Feete ko pare ñëw feete waat ak yow la 20.
Aywa, loolu say mbokk.
Di bëggee waa Géejawaay, képp kuy doomu Géejawaay kulluum rek maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ñaan, di leen tàllal loxo ne leen combat baa ngi nii, seen xarit, seen doom, seen rak, seen lépp, di leen tàllal loxo, di leen tàllal loxo pour ngeen jàppale ci combat bu baax a baax. Di nuyuwaat borom daaru bu baax a baax a baax, di waa Sa Touba sama kilifa, di nuyuwaat Pap, di waat Pap bu baax a baax a baax, waa Mboro, waa Kaolack, waa Tek, waa Jolof, waa Daar Rahman, waa Daaru Muxti, waa Touba, képp kuy ñaanal càndum rek maa ngi lay tàllal loxo, waa Mboro ñëpp tàllal loxo, di waa Kalso, waa Yombal Xiyaam, waa Ayti, waa Toobe, waa Kalso ñëpp, rawat na waa école Ndiaga Sarr suñu président bi, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Képp kuy doomu Guédiawaye rek, combat bi sa combat la. Modou Faye, combat bi sa combat la. Di bëgg ñëpp. Modou Faye, non, Modou Faye Guédiawaye la dëkk, le futur maire Guédiawaye la dëkk. Di wax waaw, mais amul problème, rendez-vous après ci kanam incha allah, waaw.
Jërëjëf.
Maay wax tey, maay gërëm.
Aywa, Dugar, Dugar Pël. Waaw, jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax.
Yow li yëg sa problème.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na.
Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.